Ay ca doore koxlaas yéene kaay ma dikk ci élection présidentielle bi, Conseil constitutionnel ba publier liste candidat yi jàll kon ëttu parrainage bi te dese geneenuk segg. Yéene kaay bi nee na su yeeboo de ñu waajal, ndax nag ñi ñuy woowe ay recalé, lundi ñu ngay joxonte dig daje sa buntu Conseil constitutionnel. Foofu la ñu pës kéene buuxante ngir nag déposer seeni recours, ndax d'accord ñu benn yoon si ni ñu leen éliminé si parrainage yi. Waaye it nanu éliminé kon yenn ci ay candidat yéem na lool waa arc-en-ciel ak nag ëllëg si biir yootul. Tribune yéene kaay ñu nga say xam le ni kon xel tey na lool ci doxalinu président Macky Sall. Ma tàggoo ba nopp mel ni ko bëggatul dem, ndax ne doxalinam gii nu gis si moom méngoowul benn yoon ak ku bëgg a dem wala ku bëgg a tëgg ay élection yu libre, inclusive ak démocratique. Waa ONU, kuréelu mbootaay xeet si la yéene kaay nee nañ en tout cas ñun de ñu ngi xippi suñuy gët di xool mbir yi ana nan lay demee ci réewum Sénégal. L'évidence yéene kaay ni xanaa doo leen xool, dama ne xanaa doo leen xool. Yéen a ngi wax tëgg ay élection, yéen a ngi wax ay élection yi libre, inclusive ak démocratique fii ci réewum Sénégal. Waaye man sama xel teey na de, dama ne sama xel teey na. Est-ce que sax ay élection dina am fii ci réewum Sénégal? Damay laaj dong de. 24 heures yéene kaay ne en tout cas daal li leer ba leer mooy élection présidentielle fii ci réewum Sénégal, dama ne gisuma ku ko gagné premier tour laa la wax. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, xamee leen ko noonu. Li ñu war a xam kay moo di nag ani lan moo metti ASP yi ba ñuy joxoñ baaraam seenum njiit? Aha kay, ani lan moo leen metti? Yootul Tribune yéene kaay teg sa Réew mi quotidien. ASP yi de ñu nga say ñaxtu, ñu nga say ñaxtu. Nee nañu ko yow suñu njiit lu yees lii, suñu muñukaay yegg na si da jëpp gi. Li ñu seetlu mooy weeru septembre 2023 ba léegi ñun ñooy mujjee jot laa la wax suñuy salaire ci réewum Sénégal, te balaa ñuy fayeeku rek 15 jàpp ko 20 fan ca weer wa fekk leb nañu ba fees. Lii lañu bëgg mu dakk. Suñu muñukaay ci boppam mooy yegg si da jëpp gi. ASP nee na ñu bëgg nañ mu dakk de. La war a dakk kay mooy coowal faux billet gi nga xam ne mu ngay wullee ñaay ci réew mi. Yootul Tribune yéene kaay teg sa L'Indépendant laal Le Peuple quotidien nee nañu 3 milliards laa la wax, 3 milliards ci ay faux billets la ñu fekk ci benn ab imam, ñu ne déetewaay, benn shérif, ñu ne déetewaay, ak bëkk néegam. Teg nañu leen loxo sa commissariat bu jàmm gën bu Sicap Mbao. L'Indépendant yéene kaay nii ñu nga leen tegee loxo Thiès, benn dëkk ñaari gaar, muy benn kilifa diine ak benn bëkk néegam ak it benn professeur boo xam ne ni dafa nekk à la retraite. Tey jii nee na imam la. Su weesoo 3 milliards yooyee di ay faux billets, teg nañu fa loxo kon benn pistolet automatique. L'Observateur nii ku bëgg a xam ani nan lañ tegee loxo rek imam boobee di imam Pouy ak SB Aydara, dama ne yër ma rek laa la wax, ma wax la film bi nu mu demee. Ña nga leen tegee loxo laa la wax diggante Fass Mbao ak kilomètre 50, ñu daaw ay kilomètres wutali Côte d'Ivoire. L'Observateur nee na tey la tey bàkk ba jib na de, tey la ñuy door jongante Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire. Sud Quotidien nee na Akwaba dal leen jàmm. L'Enquête yéene kay daal di jël wàllam ca xew ba, nee na lu waaye doon jaay tey mu lamb, waaye du yomb benn yoon nag, ndax équipe yëpp nag dañoo takku taxaw, équipe yëpp baax. Te Sénégal nag li ko tax a jóg du lenn lu dul andiwaat coupe bi laa wax fii ci réewum Sénégal, muy ñaareel coupe bi te muy dëgg. Moo tax rek Tribune Sport ni leen que la fête soit belle. Kon mu ngoog di tëj seen ka jaa ngeen jëf.